الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Mbokk yi, noo ngi sant Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala, di julli ci yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam, di leen nuyu ci lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Su ko defee, noo ngi am mbégte di sant sunu Borom tabaraka wa taala ci xéewalam yi munu defal. Fas yéene dellu siwaat àndaat ak yéen ci sunu fàttalik tafsir. Sunu bind bu mujj, noo ngi mujjoon a jeexal suratul Mumtaxina. Kon tey ñu war a tàmbalee ci suratul Xashri, insha Allah. Bismillahi arrahmani arrahim. Loolu moom defe naa yàgg nañ koo firi lool ci saar yi ñu jot a jàll yépp. Saar wi mi ngi tàmbalee ci turu sabbal, maanaam mi ngi tàmbalee ci sabbal. Sabbaxa, sabbaxa lillahi ma fi samawati wa ma fi l ard. Sabbaxa mooy sabbal na, mooy sabbal na. Subhanallah, mooy kalimatu sabbaxa. Waaye sabbaxa mooy dana setal lépp luy ak manki manki, wala lépp luy ak doyadi, wala lépp luy ak tuuti. Sabbaxa mooy dana yëkkati ba mu kawe, dana sellal, dana màggal. Lillahi, ñeel Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala, maa fi samawaati, mboolem lu nekk ci kaw asamaan, wa maa fi l ardi, ak mboolem lu nekk ci kaw suuf. Maanaam bindee fi sunu Borom yi tabaraka wa taala, lépp lu nekk ci kaw asamaan ak lu nekk ci kaw suuf, lépp dañuy sabbal seen Borom tabaraka wa taala, dañu koy màggal, maanaam ci kàddu. Waaye li sunu Borom tabaraka wa taala bind ci boppam rek, boo ko xooloon, da ngay xam ne Borom bi tabaraka wa taala ku màgg la, da ngay xam ne ku dañ la ci lépp luy ak manque, ci lépp luy ak tuuti. Ci lim bind moom ci boppam, boo ko xooloon, da ngay xam ne Borom bi ku wéet la ci léppam, yemut ak lenn, yemut ak dara. Borom bi kenn la. Boo xooloon li mu bind rek, Yàlla wax na ci Alquran yi: wa fi anfusikum afala tubsiruun. Bu ngeen xooloon seen bopp rek, da ngeen xam ne Yàlla kenn la, Yàlla ku màgg la. Yàlla nag lépp lu bind da koy màggal, da koy sujootal. Yàlla wax na ci Alquranul Karim mu ne: alam tara anna Allaha yasjudu lahu man fi samawati wa man fi l ard. Mu ne xanaa xamoo ni Yàlla day mboolem lu nekk ci kaw asamaan ak suuf lépp a koy sujootal, lépp ay sujootal suñu Borom tabaraka wa taala. Laaye ji may jàng nag, laaye la joo xam ne bu ko nit ñi ci seen bopp dégloo, bàyyi ko xel bu baax, danañ xam ne suñu Borom tabaraka wa taala rek a jara sujootal. Yàlla nee na: alam tara anna Allaha yasjudu lahu man fi samawati wa man fi l ard. Xanaa xamoo ni Yàlla dana ko sujootal lépp lu nekk ci kaw asamaan ak ci kaw suuf. Lépp, lépp, lépp li nekk ci kaw asamaan ak sa kaw suuf, lépp dañuy sujootal suñu Borom, di ko màggal. Yàlla teg ci mu ne wa shamsu. Xam nga nee na lépp, bu yemoon foofu day na sëkk, ndax wax na lépp. Man fi samawaati wa man fi l ardi, lépp mat na sëkk. Ci kaw asamaan ak suuf lépp mat na. Yàlla na commencé di leeral, mu ne wa shamsu, jant bi day sujootal suñu Borom tabaraka wa taala. Wal qamaru, weer wi day sujootal suñu Borom tabaraka wa taala. Wan nujuumu, ak biddiw yi ngeen di gis lépp day sujootal Borom bi tabaraka wa taala. Waaye wal jibaalu, ak montagne yi, maanaam doj yi ngeen di gis, montagne yi ngeen di gis, dañuy sujootal seen Borom tabaraka wa taala. Montagne yi ngeen di gis day sujootal Borom bi tabaraka wa taala.
Law anzalna hada alqurana ala jabalin la raaytahu xaashian mutasaddian min xashyatillah. Nee na alquran jii de suñu ko wàcce woon ci kaw montagne yi, da nga gis montagne yi danañu rot toroxlul seen borom ndax ragal Yàlla. Montagne yi dañuy sujootal borom bi tabaraka wa taala. Yaa jibaalu awwibi maahu wa tayr. Yàlla mu ni montagne yi sujootal ànd ak picc yi di sujootal sa borom tabaraka wa taala di ko màggal montagne yi. Kon Yàlla lépp a koy màggal. Waaye di jeexut, Yàlla mu ni wa shajaru, ak garab yi yépp dañuy màggal borom bi tabaraka wa taala. Wa dawaabu, ak mboolem luy dàbba ci kaw àdduna dañuy sujjootal borom bi tabaraka wa taala. Yéen a ngi dégg de, wax nañ asamaan li ci nekk, suuf, jant bi, weer wi, biddiw yi, montagne yi, dawaab yépp. Lu ci des? Xanaa lim na lépp, nit a des, nit a des. Yàlla bu ni wa kathirum min annaas, ak lu bare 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 ci nit ñi danañu sujjootal Yàlla. Lu tax waxul ñëpp? Waaye wa kathirun xaqa alayhi al adab, waaye ñu baree bare ci nit ñi nag lànk nañ ba ñu sujjootal Yàlla ndax mbugal a yey ci ñoom. Dañoo lànkal borom bi tabaraka wa taala, moo tax mbugal a yey ci ñoom. Wa man yuhinillah fama lahu min mukrim. Ku Yàlla doyadil, maanaam ku lànkal borom bi tabaraka wa taala bañ ko sujjootal, doyadil nga sa bopp, toroxal nga sa bopp. Nee na kenn mënu laa teddal ci kanamu borom bi tabaraka wa taala. Ab sew-sew ngi fii nag, bokki jullit yi. Yàlla ba muy wax biddiw yi, waxul lenn ci biddiw yi, daf ni biddiw yépp, jant bi, weer wi, mboolem lu nekk ci kaw asamaan ak suuf, léppay sujootal borom bi. Waaye bi mu agsee ci nit, def ni ñu baree bari ci nit ñi daañ sujootal Yàlla, waaye ñu bari nag lànk nañ ndax aw mbugal a yey ci ñoom. Laay ji soo ko déggee rek war nga xalaat ni waaw, man ci ñaari ñii fan laa bokk? Ñu bari ñi sujootal Yàlla ci laa bokk, am ñu bari ñi nga xam ni mbugal a yey ci ñoom ci laa bokk. Ci ñan laa bokk? Gannaaw bi Yàlla tuddee biddiw yépp, génnewu ci kenn, génne li nekk kaw asamaan yépp, génnewu ci kenn, ñi ñëw ci nit ñi bëgg la caa génne, ñëwal bokk ci ñuy sujootal borom bi tabaraka wa taala, ndax nga bokk ci ñuy tedd. Beneen bi ci des mooy waaw, lu tax Yàlla waxaat ni fële mu ni wa man fil ard, ak mboolem lu nekk ci kaw suuf. Yàlla mu ni lépp li nekk ci kaw suuf, te nit ñu bari ñee mbugal yee ci ñoom ci kaw suuf lañ bokk. Ñoom xanaa kon bokkuñ ci? Yàlla mu ne aha kay, ci lañ bokk. Même ki lànk ba ñu sujootal borom bi, ay cëri boppam dañu màggal Yàlla, di sàbbal Yàlla, di sujootal Yàlla, te du ci man dara. Takkandeeram bi muy àndal sax day sujootal suñu borom tabaraka wa taala te du ci man dara. Walillahi yasjudu lahu man fi samawati wal ardi tawan wa karhan wa dilaaluhum bilguduwi wal asal. Yàlla mu ni lépp dana ko sujootal, li nekk ci kaw asamaan ak suuf yépp. Ñi bëgg a sujootal Yàlla ngir jaamu Yàlla danañu ko def ci coobare, ñi lànkal borom bi force seeni cër danañu ko def. Kon say bonu bokk ci ñuy sujootal Yàlla rek. Yàlla mu ni même seeni takkandeer sax dañuy sujootal Yàlla suba ak ngoon, bu dégg bëccëg. Seen takkandeer yi ànd ak yéen dañuy déggal borom bi tabaraka wa taala. Kon yow jëmmi doomu aadama ji war ngaa déggal sa borom tabaraka wa taala. Dégg nga ko? Yàlla leeralaat feneen ci beneen laaya mu ni tusabbixu lahu samawatu sabu wal ardu wa man fihinna. Yàlla mu ni asamaan yi juróom-ñaar ak suuf ak li nekk ci seen diggante lépp danañ sujootal Yàlla. Mu feddaliwaat ko mu ni wa in min shay'in illa yusabbixu bihamdihi. Amul dara dara lu nekk ci kaw àdduna lu dul dana sàbbal borom bi tabaraka wa taala ci di ko sant ak di ko màggal. Walakin laa tafqahuuna tasbixahum. Waaye nag nan la garab gi di sàbbale Yàlla? Mosuma ko dégg. Miir bi mi ngi sàbbal sa borom tabaraka wa taala, ndax wa in min shay'in ci la bokk.
Nga di waa mosuma koo dégg. Micro bi mi ngi sàbbal sa borom, ndax wa in min shay'in ci la bokk. Nga ni mosuma koo dégg. Yàlla mu ni walakin la tafqahuuna tasbixahum. Mun leen a dégg de, mun leen ko dégg, mun leen ko xam, waaye ñi ngi màggal seen borom, ñi ngi màggal seen borom tabaraka wa taala. Mbokkum jullit, yonent bi alayhi salaatu wasalaam bañ koy doog a defaral jàkka, muy jiite saxaaba yi di xutba, jàkka ji daa bari woon ay ëkki tàndarma. Mu jël benn ëkk tàndarma di ca taxaw di xutba jullit ñi. Bañ demee ba defaral ko minbar, benn bis mu ñëw romb ëkk ga di yéeg ca minbar ba. Ci xadisub Jaabir Ibnu Samura, Muslim solo xadis bi. Bi mu rombee ëkk gi rek di dem di yéeg ci minbar ba, ëkk ga tàmbali di jooy, ba saxaaba yépp di dégg ëkk gi di jooy. Niñ ko misaale dafa mel ne gëléem goo xam ne da ngaa fekk ak doomam nga rocc doom ji, gëléem ga di jooy. Noonu la ëkk gi doon jooyee, saxaaba yépp di dégg ëkk gi di jooy. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëw raay ëkk gi, ëkk gi mu di ko raay, di ko raay ba ëkk gi dal noppi. Lan lay jooy? Ka daan taxaw ci kawam, daan toog ci kawam di tudd borom bi tabaraka wa taala, moo ko wàcc, bëgg a dem taxaw ci kaw keneen muy jooy. Kon daaba yi yépp, jamaadaat yi yépp dañu màggal seen borom. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci xadisu Jaabir ibn Abdullah, xadis bi Muslim soloo ko, nee na man day avant ñu may yónni xam naa benn doj. Inni daf ni inni la arifu xajaran bi makkata yusallimu alayya qabla an ubaas. Nee na xam naa wenn doj wu nekkoon ca Makka, daf ma daan nuyu lu jiitu ñu may yónni may ab yonent. Wa inni arifuhu al aan, mu ni xam naa ko bu baax, aw doj, aw doj. Kon mbir yi dañuy màggal seen borom tabaraka wa taala. Dégg ko? Kon mooy sabbaxa lillahi ma fi samawati wa ma fi l ard. Yàlla mu ni wa huwa moom al azizu, mooy ku tedd ka not lépp. Yàlla mooy ku tedd ku not lépp, maanaam moo not mboolem ay bindeefam, moo leen féete kaw ñoom ñépp. Kenn ku ci nekk dogal bu mu bëgg a def ci yow da koy def, waaye nag xaalibun ala amrihi, not li mu bëgg a def. Yàlla li mu bëgg a def du jéem, day ñëw rek def, ndax mën na ko. Innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun. Kon tëliwul dara, al aziz. Doomu aadama kay mooy bëgg a def dara, jéem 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 mu tële mu bàyyi, wala mu def ba sonn noppalu ñetti fan. Waaye borom bi moom xaalibun ala amri, aziz. Moom lépp lu mu bëgg a def da koy def facilement, lépp lu mu bëgg ci jaamam yi da koy def, kenn du wax dara, moo not lépp. Kon de xam naa bu benn waaye ne gént na gis sun borom, borom bi soonu nii, loolu dana yéem lool ci ka xam al azizul hakim. Yàlla du sonn. Xam nga kii sonn mooy ki sonn, maanaam ki dem ba mu yàgg mu ni nii, kooku mooy ki sonn ki. Waaye borom bi du sonn, Yàlla du sonn ci ay mbiram. Kon boo ne yow gis nga sa borom mu sonn ba sonnu rek, dana jaxase xelum ki xam al azizul hakim. Al azizul hakim, al aziz mooy ku not lépp, koo xam ne du sonn. Yàlla mooy ki nga xam ne laa taaxuduhu sinatun wala nawm, du gëmmentu te du nelaw. Borom bi bu doon gëmmentu wala muy nelaw, àdduna tukki na bu yàgg. Yudabbiru al amra min as-samaai ila al ard, kooku bu nelawee àdduna tukki. Ka nekk ci kaw asamaan di dogal mbir yi ci kaw suuf muy dox, lépp di normal, ku ne fa nga war a dem moo la fa yóbbu. Wallahu xalaqakum wa ma taamaluun. Yow li ngay def sax sa borom a ko bind. Micro bi ki ko defar moom moom Yàllaa ko bind, bindaale micro bi. Taax mi ki ko defar Yàllaa ko bind, bindaale taax mi. Moonte ñay moo nu ëpp. Waaw, ñay kooku bëggoon tabaxloo jàkk ja dana ko man. Kooku alxakim ci la bokk, al aziz.
Waaye borom bi yow la ko mën loo, yow nit ki. Gaynde gi li muy am am doole, boo ko bëggoon defarloo microbe yi mënu ko, waaye yow nit ki mën nga ko ci say pexe bopp yi nga xam ne borom bee la ko dimbalee. Kooku al azizul hakim a koy joxe. Waaye nag Yàlla al hakim ku xereñ la, al hakim ku xereñ la, maanaam ku xam li muy def la moom borom bi tabaraka wa taala. Am na picc mu ñuy wax an nasr ci arab, français di ko wax aigle, noonu la wolof di ko wax jaxaay. Picc mu am doole la. Picc moomu bokk na ci picc yi gën a bari li ñu dund, mën naa dund 70 at mbaa lu ko ëpp. Waaye ay nenam du bari, mën naa toog lu yàgg du nen, te buy nen daanaka benn lay nen wala ñaar yam ca, te mën na ko dem ay at doog a nen. Waaye nag day dund lu yàgg. Weñ yii di naaw ak dundam yàggut, gën jaa bari 21 jours lay dund dee. Weñ yii di naaw nii gën jaa bari 3 semaine lay dund dee. Waaye mën naa toog ci benn jotaay nen fa lu ëpp 150 nen. Loolu mooy lan? Alxakim. Léegi kii dund 70 at bu doon nen 100 nen, dañ dem ba àdduna bi lépp day fees ak ay jaxaay. Foo tourné nga ngay gis jaxaay parce que duñ dee te dañu ngi nen. Waaye kii nga xam ne ay fan lay dund dee moom dafay bàyyi nen yu bari, du bari. Waaye ñoom ke weñ it bu doon dund ay 20 at, 30 at ba noppi di nen ay 100 nen, day mujj gi dëkk bépp ay weñ lay doon. Kooku alxakim la. Kon Yàlla xam na lépp. Inna kulla shay'in xalaqnaahu bi qadar. Yàlla mu ni lépp bind nañu ko ci na nga xam ne noonu la war a mel. Xoolal doomu aadama tey, ñun bu fekkoon ay 5 mètres lañ wala ñu nekk 10 mètres, suñ taax yi fan kon daañ ko mën a tabax? Day metti. Nit ku nekk mat 10 mètres nga bëgg a tabax, fooy dugg di tëdd, day metti. Waaye borom bi alxakim la, xam na kenn ku nekk nam lay defal. Wa tiini wa zaytuni wa tuuri sinina wa laqad xalaqna al insana fi ahsani taqwim. Gis nga ko. Léegi nag xissab saar waa ngi doog a tàmbali. Huwa alladi axraja. Yàlla mu ni huwa moom Yàlla, alladi mooy ki nga xam ni axraja génnee na, alladina ña nga xam ni kafaru weddi nañ, min ahlil kitaabi ca waa ahlul kitaab. Ñi weddi nii nag, ñi weddi ñii, Yàlla yahud la ci jublu. Yahud yi mooy yahudu Bani Nadir. Dafa am ay yahud, xam nga bul ne kafaroo rek nga ne yéefar yi la Yàlla di wax, waaye fii yahud yi la ci jublu. Yàlla dina wax kafaroo ba noppi jublu ci yahud wala nasaraan, te du nekk mushrikuuna yi. Lam yakun alladina kafaru min ahli alkitaabi wal mushrikina munfakkina xatta tatiyahum albayina. Alladina kafaru boobu yahud yi la ci Yàlla jublu. Laqad kafara alladina qaalu inna Allaha huwa almasihu bnu Maryam. Kooku nasraani la ci jublu, te alladina kafaru la jublu. Laqad kafara alladina qaalu inna Allaha thalithu thalatha. Ñooñu nasraani la ci jublu. Kon alladina kafaru fii yahudi la ci Yàlla jublu. Ñii yahudi yi lu leen boole ci saar wi, ñoom day dañoo demoon ba xam ni yonent bi mujj ci jamono Madinatul Munawwara lay mujj. Ñoom ñu dajaloo dem njëkkantu dëkki Madina ngir Yàlla génnee ci ñoom yonent bi war a mujj a génn. Ñu dem. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Bañ ca demee, Yàlla borom bi dogal yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam génn bokk ci arab yi. Ñoom ñii nag daal di cay mer, weddi ko ca loola. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nag bi mu ñëwee Madina, mu ànd ak ñoom ci rafet, ci njëkk ak teraanga, donte weddi nañu Yàlla, waaye mu ànd ak ñoom ci mbaax, ci rafetal, ci njëkk ak teraanga. Ñu dem ba benn bés am ay jullit yu rey ñaari yéefar. Fekk boobu signé nañ pacte ni képp ko rey kenn ci ñoom da nga joxe 100 giléem. Ñoom ñu rey ca ñaari yéefar, ñu ne kon da ngeen fay 200 giléem, te loolu yombul woon. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam dem ci yahudu Bani Nadir, parce que seqoon nañ jàmm ak i teraanga, doonte gëmuñu woon Yàlla. Mu ni leen: man kat damaa war a fay 200 gëléem, Ma bëggoon ngeen jàppale ma ci nu xool nu ñu mën a fexee ba mat nu mën ko jox seeni borom, ndax loolu àq la bu dox suñu diggante. Ñu ne ko ah yow Abal Qasim, yow kay fii loo fi bëgg am ko, demal toog, toogal ñu toppatoo. Mu toog ci wetu miir bi, comme ni góor gi toogee ci miir bi rek bésu wéeru. Léegi nag ñoom ñu ne lii de occasion la, comme que mi ngi toog ci wetu miir bi, nañ fexe ba rey Muhammad mu jeex, ndax dañ ko bañ, nañ fexe ba rey Muhammad mu jeex. Léegi nag ci seen biir ñu waxtaan, na am benn groupe bu dem wiiri wut xeer wu mag, doxe ci gannaaw miir bi, wàccee ko ci kaw Muhammad mu dee. Ñeneen ñi ci des waxtaan ak moom di ko jéem a wax ak gileem yi, ndax xelam nekk ci ñun, ba ñee dóor ko xeer bi. Ba ñii di waxtaan ak ñoom, ñee di fexe pour dóor ko xeer wi, borom bi tabaraka wa taala xamal yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko gaa yaa ngi lay fexeel. Rek mu gaaw jóg rek dem. Bi mu jógee dem, saxaaba yi jóg ànd ak moom. Mu ne leen ñii dañ maa bëgg a fexeel rey ma. Ci la ñëwee nag ni leen léegi nag da ngeen maa bëggoon a fexeel rey ma, da ngeen di génn Medina léegi. Fekk ñoom sax bëggoon nañoo génn ñoom, waaye nag Abdullah Ibnu Ubay Ibnu Salul amoon na ak lien parental ci ñoom, amoon na ak mbokkoo ci seen biir, mu ñëw ni leen bu leen génn, lànk leen. Léegi ñu siisu ni duñ génn, yonente bi alayhi salaatu wasalaam ànd ak saxaabam ñëw, ñu daal leen encercler ci seen palais yi, parce que yahud yi dañoo amoon ay tabax yu dëgër, montagne yu dëgër, ay palais dugg ca biir. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam wër leen ak saxaaba yi, tëj leen ca nag, ni da ngeen di génn ñibbi, ñu ni lànk. Ñu tëj leen fa, tëj leen fa lu mat ay fan. Ñu dema dem ba sonn, ndax lekk gaa ngi jeex, naan gaa ngi jeex, ñu dem ba sonn. Léegi nag ñu daal di wut pexe ni ko léegi waxal li nga bëgg, ñu mu ni leen génn rek, génn leen dëkk bi. Ñu xam ni léegi dañuy génn, bi ñu xoolee seen tabax yi ak dëgëraay bi ak bunt yi, cheraay bi mu cher, bu doon sun jamono tey nga di buntu bois yi gën a cher wala buntu aluminium yi gën a cher, bëgg ñoo dem bàyyi koog yonent bi, ñu commencé di ko toj, di ko toj di yóbbaale. Loolu dina ñëw ci kanamu saar bi. Waaye bi ñu ko defee ba noonu ci la ñu génn daal dem seen yoon, bàyyi fa kër ya. Moo tax Yàlla mu ne huwa moom Yàlla ci kattanam ak pexeem, alladi mooy ki nga xam ni axraja génnee na alladina ña nga xam ni kafaroo weddi nañ ca yahud yooyee, min ahlil kitaabi bokkoon ci waa ahlul kitaab. Fan la leen génnee? Min diyaarihim ci seeni kër, li awwalil xashri ci njëlbeenam pang ma. Xam nga pang mooy dajale. Alxashri gi dana am ëllëg yawmal qiyaam. Lu tax ñu ni ci njëlbeenal pang mi fii da leen dajale, gurgur leen, génnee leen. Ba ñu leen génnee nag, lenn ci borom xam-xam yi wala li ci gën a bari dañoo ni dañoo génne dem Shaam. Te fañ dem muy Shaam, Palestine, yowmal qiyaam foofa la suñ borom di dajale jaam ñi, muy alxashr bi ngay dégg ci yowmal qiyaam foofa lay amee. Comme bii ñu leen def nag gurgur leen yóbbu leen mooy awalul xashri. Bële di ñëw nag mooy deuxième bi nga xam ne foofu moom ñëpp a fay daje borom bi tabaraka wa taala def xashr, waxtaan ak nit ñi, àtte nit ñi. Kon bii mooy li awalil xashri. Waaye nag Yàlla mu ni maa zanantum, yéen jullit ñi kat mësu leen a yaakaar ni an yaxruju ni ñoom danañu génn bàyyi fi seen pale yi. Mësu leen a yaakaar ni ñoom yahud yi danañu génn bàyyi pale yi ngir yéen, mësu leen ko foog. Waaye ñoom it day wa zannu, mësuñu yaakaar, maanaam yaakaaroon nañ ne annahum niki ñoom kat maaniatuhum dana leen aar xusunuhum seeni tataya. Tata mooy pale. Ñoom de dañoo foogoon lool ni seen pale yi ak dëgëraay ba ak taax yi nam mel ak buntu yu dëgër ya, foogoon nañ ni buñ ca tëjoo kenn du mën ci ñoom dara dara dara. Waaye yéen it jullit ñi foogoon ngeen ni lu ngeen am kattan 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 mënu leen a fexe ba yahudi génn ci yéen. Kon ñoom fi ñu nekkoon wér na, waaye yéen xamoon ngeen ne amu leen kàttanu génn yahudi ci dëkk. Waaye nag Yàlla mu ni fa ataahumullahu, Yàlla dikkee leen min xaysu lam yaxtasibu, ca fa nga xam ne mësunoo woon a yaakaar ni suñu borom dana leen fa jaar. Yàlla dikkee na leen fa Fa ñu mësul yaakaar ne sunu borom dana fa jaar ak ñoom. Bi loolu amee nag, yonent bi am na méthode, am na arme bu mu leen gañee. Yonent bi Yàlla da ko defal arme boo xam ne arme silencieux la, boo xam ne dafa nëbbu. Mooy lan? Wa qadafa, Yàlla daal di tabbal, Yàlla daal di dugal fii qulubihim, ci seen xol ya, ar ru'ba, tiitaange gu muur seeni xol ba ñu ragal. Xam ngeen ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam Yàlla da ko koo may. Mooy lan? Yonent bi daf ni Yàlla may na ma juróom yu mayul woon benn yonent bu ma fi jiitu. Juróom yi ba ca njëkk mooy nusirtu bir ru'bi masirata shahr. Nee na Yàlla dimbale na ma, samay noon dañu may ragal, même bu ma leen sore woon weer, maanaam bu ma leen sore woon doxub weer lu sori, dañu may ragal, dañuy tiit buñ ma gisee, dañuy ragal, dañuy tiit. Tiitaange googu ak ragal googu nag ci la yonent bi alayhi salaatu wasalaam di jëfandiku di leen gañe. Yàlla da ko defal yonent bi te mësu ko defal benn yonent. Loolu arme la ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, moom laay wax arme silencieux. Ca waneen saar Yàlla mu ni balillahu mawlaakum wa huwa xayru naasirin. Lu mu ci teg? Sa nulqi fi qulubi alladina kafaru ru'ba bima ashraku billah. Yàlla mu ni bi ngeen di xeex ak yéefar yi ba gañe leen, du yéene leen gañe de, amu leen woon kàttanu gañe leen, waaye man Yàlla maa leen def ngeen gañe, ndax man maay ngën ji ngañaay, wa huwa xayru nasirin. Nan laa fexe ba ngeen gañe? Yàlla mu ni sa nulqi fi qulubi alladina kafaru ru'ba bima ashraku billah. Ñun ñoo jël ak tiitaange def ko ci seeni xol ba ñu ragal, ba ñu tiit, parce que gëmuñu woon Yàlla, ragaluñu woon Yàlla. Beneen saar Yàlla mu ni id yuuxi rabbuka ila almalaikati anni maakum fa thabbitu alladina amanu sa ulqi fi qulubi alladina kafaru ru'ba fadribu fawqa al a'naqi wadribu minhum kulla banaan. Yàlla mu ni yow Muhammad, fàttalikul jamono ba nga xamee ni yebal naa malaaka yi ñu ñëw ànd ak yow di xeex ak yow, dëgëral jullit ñi ca la ñu nekk dëgër ca, ndax xam nañ ni kat ñoom ñooy ña dëgër, ñooy ña gëm Yàlla. Waaye nag ña weddi Yàlla ma dugal ci ñoom ak tiitaange ak ragal ba nga gañe leen. Kam min fiatin qalilatin galabat fiatan kathiratan bi idnillah wallahu maa sabirin. Kon gëm Yàlla noonu lay def ci jaamu Yàlla bi. Même ba suñ jonn Yàlla yi tey, gis nga ki ragal Yàlla ànd ak tawxiid, gëm Yàlla, gëm Yàlla bu dëggu laa wax, di jaamu boromam tabaraka wa taala, gëm yonent bi alayhi salaatu wasalaam, faalewul leneen nag, Yàlla ak yonentam rek. Wallahi alazim, ay noonu lislaam dañ koy ragal. Wax ji mooy bari rek ak coow li. Waaw, diw danañu ko song, diw danañu ko dóor, diw danañu ko lii, diw nangam, diw nangam. Wax ju bari rek, waaye kenn du ko song, parce que Yàlla la àndal. Te ki ànd ak Yàlla, borom bi mooy def ci moom loo xam ne foo ko jàkkaarloo rek da ngay ragal. Loo ragal? Li nekk ci moom. Ihfadillaha yaxfadka, ihfadillaha tajidhu tujahak. Nee na ragalal Yàlla, toppal Yàlla, Yàlla aaral la boppam, sàmmal la boppam. Nee na ragalal Yàlla, nekk ci ay ndigalam, bàyyi ay tereem. Nee na foo dem rek fekk fa sa borom tabaraka wa taala mu taxaw di la dimbale. In tansurullaha yansurukum wa yuthabbit aqdamakum. Bu ngeen dimbalee Yàlla mooy lan? Mooy nekk ci li Yàlla bëgg ak yonentam alayhi salaatu wassalaam. Nee na bu boobaa Yàlla dimbali leen, dëgëral seeni ndëggu. Kon noonu la yonent bi alayhi salaatu wassalaam meloon. Noonu dañ ko ragaloon, même bu soree sax dañ koy ragal. Dégg nga ko? Kon loolu mooy mbir mi, mbokkum jullit. Yàlla nag teg ca mu ni faatabiru. Waaw, fii qulubi ru'ba. Nee na yuxribuuna, li ma doon wax sànq mi ngi ñëw. Bi yahud yi xamee dañu génn, yuxribuuna ñuy daal di dajj nag, di toj, di rajaxe. Yuxribuuna di toj, di dajji buyutahum, seen kër ya, di dajji seen bunt ya ak fenêtre ya, parce que bëgguñu ko bàyyi ak jullit ñi, dañoo mer. Yuxribuuna buyutahum bi aydihim, ak ci seeni loxoy bopp. Waaye nag wa aydil muminin, ak loxoy jullit ñi. Bañ commencé dajji rek, ñoom it ñu ñëw commencé dajji, a ci génn leen, génn leen. Bi aydihim wa aydil muminin. Yàlla teg ca mu ni faatabiru.
Na ngeen waaru, yaa ulil absaar, yéen ñi nga xam ne ay boromi xel ngeen, boromi gis ngeen. Lan ngeen di waaroo? Mooy lan? Foo yaakaar ni sa borom mënu la faa jaar ba toroxal la, boo gëmut Yàlla, borom bi mën na faa jaar. Maanaam loo mën a am ci àdduna, alal jana bari, pala ya na dëgër, garde corps ya na bari, xel maag pexe mën a rëy, waaye fi la sun borom bëgg a jaar mën na faa jaar foo yaakaarul sax. Moo tax mu ni faatabiru yaa ulil absaar. Mboolem président bu ma sa jaar ci àdduna am nay garde corps, am déet? Waaw, ba ko suñ borom di rey fan la jaar? Garde corps dañoo toog rek ñu ni dee na, kenn xamul fu Yàlla jaar. Faatabiru yaa ulil absaar. Yonent ban yonent moom la junne yi doon liggéeyal? Suleymaan. Junne yu am kattan, doole bari, yaatu lool, di ko liggéeyal. Dañoo toog toog rek fekk dee na bu yàgg, yëguñ ko sax. Nu ko Yàlla waxee, daf ni falamma qadayna alayhi almawta ma dallahum ala mawtihi illa dabbatu l ardi taakulu min saatahu. Waaye nag falamma xarra tabayyanat aljinnu an law kaanu yaclamuuna alxayba ma labisu fi ladabi almuhin. Allahu akbar. Ay jinne dina liggéeyal, ñu am kattan, bari doole. Yow nga deelu yàgg, ñoom ñu nekk fay liggéey rek, parce que xamuñu dee nga. Pourtant ñu ngi lay garde waale. Benn dabbatul ardi bu ndaw, max moo ñëw di max bant bi, bant bi mu sukkootu woon, max bi di ko max, di ko max ba mu daanu. Ñoom ñu ne ah, kon sa waay dee na di. Fa Yàlla jaar. Kon loo mën a am ci àdduna, foo mën a ne, am na feneen fu ko Yàlla waxee mu ni walaw kuntum fii burujin mushayyada aynama takunu yudrikkumul mawt walaw kuntum fii burujin mushayyada. Foo mën a ne. Kon faatabiru yaa ulil absar. Waaye nag faatabiru gi mooy léegoo la nga gis ku nekk ci mooy Yàlla ba yëg boppam, maanaam day am alal di naan sàngara bay sànni alal ji, wala nga gis ci ki nekk ci chaîne musique bi di musique ba yëg boppam di sànni alal ji, wala sax muy sumb yére yi parce que yëg na boppam. Faatabiru yaa ulil absar. Bu la sa borom di rey, bul xam, doo xam fu muy jaar. Foo mën a nekk, bu la waree jël da lay jël si. Lu gàdd koor yi bari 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 bari. Dégg nga ko, noonu la mbir mi demee. Yàlla nag mu ni fii walaw laa an kataba, walaw laa an kataba. Ay waay, su fekkoon Yàlla dogalul, walaw laa an kataba, su fekkoon dogalul allahu Yàlla alayhim ci ñoom aljalaa génn. Aljalaa mooy alxuruja. Yàlla bu dogalul woon ci yahud yi ni dañoo war a génn dëkk ba, bu fekkoon dogalu ko, kon day la addabahum, Yàlla dana leen mbugal fit duniyaa ci àdduna, mbugal mu metti mu tar. Xam nga Yàlla ku baax la, ku bari yërmande la. Maanaam génnee gi leen yonent bi génnee yërmande la ci gaañi, ndax Yàlla mu ni su fekkoon génne ko amul, danaa leen mbugal mbugal mu metti àdduna balaa ngeen a ñëw ci man. Day metti, waaye nag comme que génne nañ leen rek, damay bàyyi noonu. Ah, Yàlla yenn saa yi mu dogal loo xam ni mën naa metti ci yow, waaye nag ndimbal la ci yow. Lawlaa kitaabun min Allahi sabaqa lamassakum fima axadtum adabun azim. Su fekkoon ne li ngeen di def nii Yàlla dogalu ko woon bu yàgg, konoon danaa leen mbugal mbugal mu metti, waaye nag dogal bu mu dogal a tax. Yenn saa yi nit di liggéey ci barab, ñu dàq ko, daanaka day saalit: waaw, man lu ma def Yàlla, lu ma def Yàlla, lu may dundalee sama njaboot gi? Fekk dàq gi Yàlla dogal ñu dàq ko, Yàlla da ko bëgg a jox leneen, leneen loo xam ne suñ ko dàqul du ko jot, waaye nag du ko xam tànk jotul. Jot gi nag mooy kitaabul gi, law laa kitaabul min la sabaqa. Faw dogal bi jot, alqadaau, dogal bi faw mu jot, Yàlla indi ko. Yenn saa yi nit doomam dee, muy jooy ndax mu yaakaarama dee daanaka, waaye suñu borom moo koy dencal loo xam ne bu doom ji dee woon du ko jot. Dégg nga wax moo tax dogal lu mu rëy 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 ci yow rek, lépp delloo ko ci sa borom tabaraka wa taala, te xam ne xéewale ko ci topp. Dégg nga ko, Yàlla mu ne wala laa kataballahu alayhimul jalaa, Yàlla bu dogalul woon ci ñoom ak génn, la adabahum, dana leen mbugal fi dunya, ci àdduna, waaye it Dogal gi te mbugal la, mbugal mi la fànq ci àdduna de, waaye fanq ko yowmal qiyaama. Moo tax Yàlla mu ni wala hum, te ñoom day danañu am fil axirati, ca àllaaxira bu ëllëgee, adaabu naari, mbugalum sawara mu metti mu tar, mbugalum mu tar. Kon bu Yàlla dogal woon ñu génn, danañu leen rey rey yu metti, dóor leen dóor yu metti, muy mbugal mi ak torox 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 bu metti. Yowmal qiyaama it Yàlla dana leen mbugal mbugalum sawara ci sababu seen ñàkk topp Yàlla, sababu ñàkk topp yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Waaye nag ku ci tuub balaa ngaa dee, Yàlla mën na laa jéggal, mën ngaa mucc ci mbugalum sawara bi. Waaye ku ci tuub faatu, da nga am mbugalum sawara. Kon ñetti laayaa ngoog, nu yem foofu insha allahu taala ba ëllëg ak jàmm nu continué waat naka noonu insha allahu taala. Yàlla ñu sunu borom tabaraka wa taala defal xéewalu àdduna ak gu alaxira. Xéewalu àdduna mooy topp Yàlla gu sax, topp yonent bi alayhi salaatu wassalaam gu sax, tegu ci alquranul karim ak sunna. Loolooy xéewalu àdduna. Wallahi alazim, xéewalu àdduna benn gënu ci rëy topp Yàlla ak yonentam alayhi salaatu wassalaam. Ndax bu dee alal ngay wut ci àdduna ak i teraanga, ci ragal Yàlla lay amee. In tattaqullaha yaj'al lakum furqaana. Lu ci topp, wa yukaffir ankum wallahu dhul fadli al azim. Loolu la àdduna sépp di wër, al fadl al azim la ñëpp di wër. Waaye nag fan lay jógee? Te taqwallah. Walaw anna ahla alqura amanu wattaqaw la fataxna alayhim barakatin min alsamaai wal ard. Su fekkoon àdduna si sépp ragaloon Yàlla, nee na damay ubbi asamaan lépp di xéewal, ubbi suuf lépp di xéewal ñuy dund. Kon wallahi alazim, xéewalu àdduna dara gënu ci rëy topp Yàlla ko yonantam. Ca na ko Yàlla bëggee laa wax de, waxuma la sos sa yëfi bopp naan maa ngi topp Yàlla de, ca na ko Yàlla bëggee. Yàlla waxaat na feneen mu ni képp ku ragal Yàlla, wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxraja. Ku ragal Yàlla, Yàlla defal ko ak ubbee ci mboolem loo bëgg. Wa yarzuquhu min xaysu laa yaxtasib. Yàlla wërsëgal ko wërsëg woo xam ne du yaakaar, mësul woon yaakaar ne wërsëg dana jógee fii jëm ci moom. Kon xéewal gi gën a rëy ci àdduna mooy ragal Yàlla, topp Yàlla ko yonentam alayhi salaatu wasalaam. Yàlla na ko Yàlla defal. Waaye nag xéewal gi gën a rëy yowmal qiyaam mooy tàbbi aljanna. Waaye tàbbi aljanna fan kan, lan mooy fondation bi? Mooy ragal Yàlla. Inna lil muttaqina mafazan. Nee na ñi ragal Yàlla am nañu ak texe àdduna ak alaxira. Ah, kon Yàlla nañu Yàlla defal ragal Yàlla. Yàlla nañu Yàlla musal ci lépp luy ak wedd Yàlla ak bokkaale. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Yàlla nañu Yàlla jéggal bàkkaar yi nu tay di ko def ak yi nu def te teyunu ko. Yàlla nañu ko Yàlla jéggal, defal nu jàmmi àdduna ak yowmal qiyaam, defal ko mboolem jullit. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.